Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Gannaaw bu ñu jàngee chartaay juma ak i ponkam, al imaam al Ashmaawiyu rahmatullahi alayh bëgg naa jàng ak ñun tey teggini juma ak ngant yi tax nit mën a wuute juma ak yenn ci yëf yu xaraam ci juma ak ci bés ba, ak yenn ci yëf yi nga xam ne bu ñu yeggut ci xaraamit si bees na leen. Nee na wa amma aadaabul jumuati, daal teggini juma, fa thamaniyatun, 8 lañu. Al awalu, bu njëkk ba, al xuslu, mooy sangu, lahaa, ngir juma. Wa huwa, moom sangu juma, sunnatun, sunna la, indal jumhuri, ci li ëpp ci boroom xam-xam yi. Ni ñoo sangulee juma nag mi ngi mel ni ni ñoo sanguwee ñeel janaaba. Sangu moomu am nay sharta, waaw. Wa min shurutihi, bokk na ci sharta ya, an yakuna, mu nekk moom sanguma, muttasilan, di aji jokkoo, bi rawaaxi, ci laxas ga jëm juma. Bul ne ngont, ndax mën naa jamtuloo nit ne dafa war a yéex, dafa war a yéexee dem. Rawaax mooy firi ngont, waaye dem rek la ci jublu, te nu dem gën a teelee gën a baax. Fa in igtasala, su sangu woon, washtaxala, mu soxlawoo, bi gadaayin, ci añ, lu dul muy lekk gu woyof wala mu xiif lool ba mënta muñ, aw nawmin, wala nelaw, lu dul muy nelaw yum taywut yu ko not, aada, dafay baamtu alxusla, sangu ga, alal mashhuri, ci li gën a siiw. Sangu juma dañoo bëgg mu jokkoog dem juma ja. Su fekkee ne taqale am na ca diggante ba, taqale maanaa diggante sangu ga ak dem na yàgg na, dem nga yàgg na, wala nga def ca yu mel ni lekk ak nelaw, nee na na nga baamtu sangu ba. Athaani, ñaareelu teggin ci teggini juma, as siwaaku, mooy soccu. Soccu, yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na su bañu loona tiisal xeet wi, dana leen digal ñu def ko jamono bu ñuy jàpp wala jamono bu ñuy julli. Lu ama am solo la, bokk na ci ahadis mutawatira yi, te am na it aspect wér yu bare bare bare. Diine setu biir ak setu biti la. Waaw. Athaalithu, ñetteelu teggin ci teggini juma, xalqu shaari, mooy wat karaw. Karaw yi nga xam ne soxna woona ñu wat leen ngir fa ñu sax ak ngir jamtalu tilim, lu mel ni karaw yi naq, karaw yi poqutaan, yooyu yëpp dee sa sopp wat ko bésu àjjuma balaa ñoo dem juma. Arrabiu, ñeenteel ba, taqlimul adafiri, lelli we. Loolu yëpp ci buntu nadaafatu la. Alxaamisu, juróomeel, tajannubu ma, teet loo xam ne yatawalladu, dana juddoo, minu, ci moom, raayxatu, xet, alkarihatu, gay aji sibu. Lépp loo xam ne xet gu naqadi dana ca juddoo, Bu ko laal mukk boo dee dem juma. Lu mel ni lekk soble wala laaj yooyu, su fekkee ne am na te boroom amut lum ko dindee sax, dafay xaraam mu dem juma ngir bañ a lor jàmbur yi. Seetal loolu ni mu doyowaar. Moo tax kon bu ko boroom laal, bu ko laalee te am lum ko dindee, terewu xet ga dara dana ca des, moo tax ñu sib ko. Assaadisu, juróom-benneel ba ci teggini, tajammulu, mooy taaru, bi thiyaabi, ci yére, alxasanati, yeey way rafet, maanaam sañse. Ajjuma dañ koy sañseel, waaw. Aha. Assaabiu, juróom-ñaareel ba, atatayubu, gattu, lahaa, ñeel ko, waaw, laal parfum. Athaaminu, juróom-ñetteel ba, assaabiu, waaw, juróom-ñaareel mooy atatayub. Juróom-ñetteel ba, almashyu, mooy dox, laa jëm ca jumaa ja, doona rukkoo bi walis war, illa li udrin, lu dul ngant am nag, yamnauhu, goog dana ko tere, min dhalika, ci loolu. Benn jumaa ji dafa sori wala dafa sedd ba mu ëpp wala wala wala. Bu ñuy wax gëtt nag, góor gëttam dafa fës, jigéen gëttam dafa fësadi, waaw, ndax moytu fitnaal jaamu Yàlla yi. Pare na foofu, mu dugg ci bu ngant yi, waaw. Mu ne wa amal aadaaru, daal ngant, al mubixatu, yi mën a daganal, li taxallufi anha, bañ a dem juma, fa min dhalika, bokk na ci almataru shadidu, taw bu tat boo xam ne boo génnee fokk nga wut parapluie wala loo xam ne ni mooy tere nga tooy. Aha, sa yére tooy sa, waaw, taw bu tat ku ne xam na ko. Wal waxalu wala wal waxlu. Wal waxalu nag ñu ne moo gën a baax lugatan. Alkathir mooy li ñoo tuddee suuf si ngiro, waaw, maanaa ban boo xam ne dafa tarxiisloo, te loolu taw daf koy def. Bu tawee ba boo laale ban bi tawatul gaa, waaye da ngay tarxiis, nee na ngant la. Wal mujazzamu, ak ku am feebaru ngaana, alladi, ki nga xam ne tadurru, dana lor, wala waaw, tadurru, dana lor, raihatuhu, xetam nga, bil jamaati, mbooloo ma. Kii nga xam ne dafa ami góom wala feebaru ngaanaam am na xet goo xam ne dafa lor mbooloo ma, kooku am na ngant bu mu dem juma. Wal maradu, ak feebar dana tere dem juma. Wa tamridu, wala fi di ko firee feebarle, xaw ma nag firi mi baax na am ndéet. Ci luxa jamono ji moom la ñu tuddee sax ki nga xam ne dafay liggéey liggéey boobu, nu mu tudd, nurse sax dañ koy tuddee mumarrid, waaye waxuñu ne koo xam ne nursing mooy métier bu mu dem juma. Maanaa tamrid mooy ki nga xam ne dafay toppatoo ki mu feebarle, waaw, ndax feebarle ak war a toppatoo ki nga feebarle du benn. Moo tax mu firi ko bi an yekoona, mooy nekk indawoo fa moom, ahadun, kenn, min ahli yi, ci ñu waa këram, maridan, di aji feebar. Kenn ci ñooñam dafa feebar, ka zawjati, ni ki jabar, wal waladi, ak doom, wa ahadil abawayni, ak kenn ci ñaari wayjur yi. Ki jabaram a feebar wala doomam a feebar wala baayam wala yaayam, walaysa indahu, te amut, man yauluhu, ku koy toppatoo bu demee juma, fa yaxtaaju, dafay soxla, ila taxallufi, bañ a dem juma, li tamridihi, ngir toppatoo ko. Wa min dhalika, bokk na ci ngant ya, ida xtadara, su nekkee ci xaalatu sukuraat, ahadun, kenn, min aqaaribihi, ci jege ñaalem, aw ixwaanihi, walay mbokkam. Kenn ci say mbokk wala say cousin mi ngi ci sukuraat, kookit ngant la nga toppatoo ko bañ a dem juma. Qaala malikun, suñu ilimaan wax na ne, wax na fi rajuli, ci waaye yahliku, kook dana namma halaku, yawmal jumuati, bésu ajjuma, fa yataxallafu wala fa taxallafu, Fa yataxallafu la waroon a bind. Fa yataxallafu, bañ a dem juma, toog indahu fa moom rajulun kenn min ixwaani yi ci mbokkam, yanzuru kook dana xool fi sha'nihi ci mbiram, mu ne la baasa bi dalika, loolu dara newut ci. Wa minha, bokk na ci ngant yi, law xaafa su ragaloon ala nafsihi ci boppam min darbi zalimin, dóor tooñkat, aju tooñ yoo xam ne ni mën na koo dóor, aw xabsihi wala tëjëm, aw axdi maalihi wala jël alalam, mu ragal yooyu yëpp ci yoonu jumaa am wala ci jumaa ja, am na ngant. Na nekk ala ragal gu valable nag. Waaw, ay jamono ji ñu toll, bu fekkee dëkk bu am sécurité lañ nekk te yoon new ne fi, loolu mën naa am du am. Waaw, nit daal moo gën a xam boppam. Wa kadhalika, naka noonu al mu'siru, ki amee bor te mënta fay, yaxaafu koog ragal na an yaxbisahu tëj ko xarimuhu ka ko lebal, ala al asaxi ci wax ji gën a wér ci madhab mi. Waaw, am nga ko yoreel, mënoo koo fay te ragal nga mu lor la bu ngeen gisantee, niki mu tëj la bu fekkee am na kàttanu mën laa tëj. Wa min dhalika, bokk na ci yooyu laama aji gumba silmaxa alladi bi nga xam ne laa qaayida déet aji womat la di ko ñeel. Kii dafa silmaxa, amul ku ko womat yóbbu ci jumaa ja, jumaa wàcc na ko. Amma law kaana daal su nekkoon lawoo di ko ñeel qaayidun aji omat, bu fekkoon am na ku ko yóbbu, aw kaana wala mu bokk mi man ci silmaxa yi nga xam ne yahtadi dana mën a gindeeku lil jaamee jëm ci jumaa ja bila qaayidin ci lu dul aji womat, falaa yajuuzu du dagan loo ñeel ko taxallufu ñàkk dem juma, taxallufu wuute anha walis juma. Su fekkee koo xam ne nag moom expérience am ak mën-mënam may na ko mu yore yetam dem ba ca jumaa ja te du am problème, kooku fokk mu dem juma. Mbokk yi, juma lu mëta bàyyi xel la. Xoolal silmaxa sax mooy ko ngant su fekkee mën naa yóbbu boppam. Ñun nag ku nekk ci ñun naan sama liggéeyukaay ak sama nangam sangam. Wa yaxrumu, nee na dana xaraam, dugg na ci xaraam lan as-safaru tukki inda zawali fa zawal min yawmil jumaat ci bésu àjjuma. Jamono zawal mooy bi tisbaar di jot, bu dee bésu àjjuma mooy bi jumaa di jot. Bu xasee jot xaraam na tukki ala man ci ki nga xam ne tajibu war na Ali ci moom aljumaatu jumaa. Wa kadhalika, naka noonu yaxrumu dana xaraam Ali ci moom alkalaamu wax, wa naafilatu ak naafila, wal imaamu te booba hilimaan yaxtubu mi ngay xutba, sawaan yemoona aji wala sawaun sawaan aji yemoo la kaana moo xam wax wala naafila fil xutbati ci xutba luulaa gu njëkk ga awi saaniyati wala gu ñaareel ga. Xaraam na ngay wax wala ngay naafila. Naafila fii nag dafay fekk ku dugg si, ku fa nekkoon ba ilimaan bi di xutba, waaye kii dugg si ci soog a kii soog a agsi moom li wér mooy mën naa naafila. Wa yajlisu dafay toog rajulu waay wala yusalli bu mu julli. Ilimaan suy naafile, ilimaan suy xutba da ngay toog déglu, doo julli. Illaa an yakuna lu dul ne waaja dafa nekkoon talabasa lamboo woon bi naflin ci naafila qabla duxulil imaami, njëkk ilimaan ji di dugg si pour xutba, fa yutimma dana mottali bon dalika loolu la. Su fekkee nag ilimaan bi muy dugg si fekk na yaa ngi naafile, doo ko dagg, nga koy mottali. Wa yaxrumu dana xaraam albayu jaay wa shiraawu ak jënd inda al adhaani fa nodd athaani gu ñaareel ga. Wa yufsaxu des koy firi sax in waqaa su amee jënd ak jaay bu ñu xasee noddu nodduk ñaareel xaraam na. Waaw, maanaam bu li Yàlla sama borom wax ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumuati fas'aw ila dhikrillahi wa dharu lbay'a dhalikum xayrun lakum, dhalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Njaay ak jënd su amee fa nodduk ñaareel ga wa yufsaxu des koy firi in waqaa ndem am na. Waaye lu dul nag mu nekk njaay ak jënd moo xam ne du njaay, du jënd ndox moo xam ne da nga koo soxlaa da nga koy jàppee, wala jaay ndoxum jàpp Ndax loolu lu ngir ñi nga xam ne dañuy julli ji juma, loolu kenn du ko tere te kenn du ko firi. Wa yukrahu, dees na, waaw, maanaam lu dul kooku nag nar ko métier woo ba mu tere ko julli ji, waaye fokk ñu wut pexe, mooy jaaykatu ndox bi. Wa yukrahu, def na sib, tarkul amali, bàyyi jëf, yowmal jumaati, bésu àjjuma, ngir waaye sibeel gi nag mooy boo ko defee sunna, jàpp ne sunna la, waaw, nga def ko sa sunna sax. Waaye bu fekkee nag da nga koo def ngir noppalu wala da ngaa bañ a liggéey ngir préparer aljuma, loolu dara new ci. Waaye def ko daal istinaanan ngir sunna, kooku lañ bañ. Waaw, bàyyi liggéey bésu àjjuma ngir sunna. Wa tanafulul imaami, wa sib nañ ba tey tanafulul imaami, naafilay ilimaan, qablal xutubati, njëkk xutba gi. Loolu mooy su génnee ñëw di yegsi ci minbar bi pour xutba, sib nañ mu naafila foofu. Su fekkee nag ne dafa dugg si ci jumaa ji, mbooloo mi ñëwaguñu, xutbaaguñu, kooku kenn sibut ko. Wala mbooloo nga fa sax waaye xutbaaguñu, kenn sibu ko. Waaye su génnee nag ngir xutba, dañuy bañ nit ñi foog ne loolu lu ñu war a roy la. Wa kadhalika, naka noonu, yukrahu, def na sib, lil jaalisi, aju toog, an yatanaffala, mu naafila, inda al adhaani, fa noddu, al awwali, gay aji njëkk. Ki nga xam ne moom it dafa toogoon ci jàkka ji ba ñu noddu, muy jog di naafile, kooku it nee na sib nañ ko. Wa kadhalika, naka noonu, yukrahu, def na sib, lil jaalisi, aji toog, an yatanafala, mu naafila, inda al adhaani la wali, ca nodd gu njëkk ga. Wa yukrahu, def na sib, xuduru shaaba, teewu njegemaar, mooy jigéen ju ndawe ci at, waaw, lil jumaati, ci juma, ndax dañuy bañ mu fitnaal góor ñi. Su fekkee nag ne am na barabu jigéen te fa muy nekk góor ñi duñ am accès ci moom, kooku mën nañ koo bañ a sib. Wa kadhalika, naka noonu, sib nañu asafaru, tukki, baadal fajri, gannaaw fajaru aljuma, ndax dañuy bañ nga bañ a teewee juma, ndax musaafir dafay am ngant. Wallahu tabaraka wa taala a'la wa a'lamu. Ñu teg suñ baaraam fii ba suba ak jàmm, insha Allah. Xam naa dina am bés ci biir semaine bi bu nga xam ne daañ ci ubbi groupe bi ngir ñi nga xam ne dañoo yittewoo ay question, ñu mën di yónnee seen question par vocal wala par écrit. Benn bés lay doon ci semaine bi, incha Allah. Xam naa daañ ko annoncé bu dul suba, tabarakallahu, bés bu mu doon rek ñu waxtaanee ko, incha Allah. Jërë ngeen jëf.